Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mardi 7 septembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaar revue de presse yi. Ma ci ànd ak Boucar Ndour rek, comme d'habitude, ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la mardi 7 septembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee, comme ni nga ko waxee rek, ba tax na journalu L'Observateur lañ koy daal di ubbee ci xët yu njëkk yi. Naka rek tiis bi nga xamante ni nag moom moo wàcc ci axlu làmb, rawatina ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ci réewum Sénégal, ndax ki fi bàyyeekoo moom gis nañu jaar-jaar yi nga xamante ni moom la fi am. Waaye démb yaram daw na yax des ca enterrement ba, ñu wane ci nataal bi Balla Gaye 2 muy jooy waajuram bu góor.
Muy jooy waajuram bu góor, Amina Ndiaye, ni ko si journal bi bindee sax, wuy sama papa dem na, loolu la ko journal bi xëy bindee. Amina Ndiaye, mu nekk nag loo xamante ni lu méttee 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 la. Amina Ndiaye, ñàkk waajur moom dafa tiis, dafa métti lool lool lool. Ku ko dundul rek mënoo ko xam. Ñi dese seen waajur, yàlla na leen Yàlla bàyyi seen kanam ba si kanam a kanam a kanam. Mu nekk daal loo xamante ni tey Amina Ndiaye, yaakaar naa ne démb moom ñi ko rendre hommage bëri na lool.
Ñàkk waajur metti na, rawatina waajur boo xamante ni dalaa teg ci yoon ba tey jii loo am rek war nga koo mën a sante. Ku ci mel ni Balla Gaye, tey jii dafa juddu fekk papaam di doon mbër, mu teg ko ci yoon. Tey jii bu ñu nee Balla Gaye par ci, Balla Gaye par là, di woo Sa Thiès fii di ko takkal médaille wala leneen ak leneen rek, seen papa ji moo tax. Donc lu ñu jooy rek, nit ñi war nañ ko mën a comprendre.
Waaw, mu nekk héritage boo xamante ni tey lépp lu ñu am seen si làmb tey, maanaam nañ ko sante seen waajur boobu noonu. Donte nit juddu na sax nekk champion te sa waajur nekkul mbër, waaye nag ñi Amina Ndiaye, yaakaar naa ne tur bi seen papa am ci làmb ak gëdd gi seen papa am ci làmb ak maanaam tey prouesse, exploit li nga xamante ni tey seen waajur bu góor defoon na ko ci làmb, Amina Ndiaye, bokk na si li leen propulsé tey bañ jege fi ñu yegg si fii tey.
Looloo tax nag journal bi daal di ñëw ko ñun ba tey ci jaar-jaar yi nga xamante ni am na ko moom. Kii nii di suñu njiitum réew def na ci moom hommage, Matar Ba def na ci hommage, El Hadji Mansour Mbaye tamit daal dina ci def hommage bu rëy rëy, Lac de Guiers 2 def na ci déclaration.
Waaw, mu nekk ay témoignages yu ama am solo yoo xamante ni tey Amina Ndiaye, bi si njëkk rek mooy bu suñu jiital réew di le président Macky Sall rek rendre na ko hommage. Jàpp na ne daal nekk na koo xamante ni tey athlète la haut niveau la woon. Tey yaakaar na Amina Ndiaye loolu 36 médailles d'or yi nga xamante ni nekk amoon na ko, wane na ko. Amina Ndiaye, loolu c'est pas donné à n'importe qui. Te yaakaar na ne loolu liggéey ak maanaam tey gëm-gëm moo ko doon moo koy may nit tey nga am lu tolloo noonu ci médaille d'or, def tamit xam nga lu tolloo 90 combats ak li nga xamante ni tey rek représenté na ko tey Sénégal ci ay Jeux olympiques 1976, 1980 ba 1984. Loolu yëpp yaakaar naa ne Amina Ndiaye fu si nekk rek bi mu fa demee wane na boppam.
Waaw, nombre de combats yi mu am, nombre de médailles yi mu am, nombre de fois bi nga xamante ni seddal na xolu amateur yi. Waaye tamit ki nga xamante ni ñoom ñaar rawante wuñu dara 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 lu bari, muy Mbaye Gueye, ñoom ñaar seen diggante, journal bi daal dina ciy ñëw ak seen rivalité bi fi amoon. Du woon rivalité boo xamante ni affaire ennemi la woon, mais ku ci nekk nag da nga doon jëmale sa kanam rek sa sport.
Waaw, rivalité sax wala concurrence sax day li ñuy naan concurrence maanaam day loyal. Nekkoon na concurrence boo xamante ni tey concurrence ku nekk maanaam da nga daan wone li nga am, da nga daan fournir sa li nga xamante ne moo nekk li meilleur ci yow, ba ku si nekk Amina marqué na empreinte am ci làmb. Ku si nekk tey am na loo xamante ni tey def nga ko ci làmb loo xamante ni tey histoire da koy retenir. Moo tax journal bi ñëwaat na ci parcours bu yaatoo yaatoo yaatu. Ku dugg si biir journal bi di nga gis yaatal yi.
Ku dugg ci biir journal bi ni nga gis yaatali. Waaye ba tey ci xët yu nekk njëkk yi nekk ci journal suñu làmb, guy gi ba tey mu yëkkati ay kàddu rek de avertir Reug Reug. Dafa mel ni nag ñoom tànk seen bés ñëwul, arbitre bi daal di soufflé, kenn du jóg ci di def bataille verbale.
Waaw, ku ci nekk yaa ngi jël say kàddu rek di wax rek jëmale ko sa morom. Reug Reug sax dafa mel ni jamono ji dafa voyagé, parce que maa ngi gis ay vidéo am démb mu ne ci avion. Waaye daal guy gi moom fi mu toll nii li mu xamal Reug Reug rek mooy que maanaam amul benn benn chance ci kanamam ci combat bi. Mu mel ne nag ku si nekk daal yaa ngi jël ay kàddu ndànkaafu, ay kàddu nappaate daal jëmale ko sa morom.
Ku ci nekk yaa ngi napp sa morom. Guy gi mi ngi nappaate, Reug Reug tamit moo ngi tontu di ko joxe. 6 victoires ak 7 défaites la ñuy wax ci école de lutte Cheikh Maba.
Cheikh Maba, Amina, 6 victoires, 7 défaites, mu nekk nag loo xamante ni tey li ñu naan pas du tout bon. Loolu la journal bi andi rek si écrit boobu noonu nga xamante ni rek kii di Bébé Julde fa la nekk ak si yeneen champion, yeneen xale Yeneen ndaanaan yoo xamante ni tey ñu ngi ci biir écurie boobu noonu, dafa mel ni sax ki nga xamante ni tey maanaam tey seen coach am na ay kàddu yu mu si yëkkati.
Seen coach daal dina ci yëkkati ay kàddu, coach bi nga xamante ñoo ngi ko gën a xam ci turu Bada Sougou.
Waaw, coach Bada Sougou moom jàpp na ne bilan bi moom dafa faible trop trop trop, te ñoo ngi koy reconnaître. Moo tax ne fi mu toll nii li ñu naan yokku cere dolli ñeex, loolu rek lañ fas yéenee def, liggéeyaat, parce que écurie boobu noonu fils de Zallo Njaaxum ba trompeur de fa lañ nekk. Kon nag nañ fexe rek ni ñu koy waxee rek, promouvoir booy ñu mën a bëre.
Ñu promouvoir booy yi ñu mën a bëre, seen écurie daal di jëm kaw. Lac de Guiers 2 daal dina yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci way juróom, ndax ku ne xam na ni bu Balla Gaye ñàkkee, Lac de Guiers 2 moo ñàkk.
Lac de Guiers 2 moo ñàkk, njabootu làmba ñàkk, rawatina nag waa Géejawaay. Moo tax jàpp na ne moom ñàkk na koo xamante ni tey ab conseil am la woon, waaye ñàkk na koo xamante ni tamit papaam la woon. Di ko ñaanal rek, yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam.
Yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, ne woon naa la ñoom ñaar rawante wuñu woon lu bari. Te ginnaaw ba ko journal bi saytoo ba daal di koy bind ci ay tuusam, nee na 30 jours la rawante ak Mbaye Gueye.
30 jours lañ rawante, daanaka daal mën nañ ne weer lañ rawante ñoom ñaar. Moom la Yàlla def, Yàlla moom leen ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay champion, daanaka ñoo xamante ni tamit vraiment ñaawuñu ci làmb. Kon ni ma koy waxee, ni ma ko waxee woon rek, kon ñi nga xamante ni tey ñooy mbër yi nekk relève bi tey war nañ ci war a mën a góorgóorlu. Jamono boobu noonu la xaalis gënoon a néew, te donte xaalis bi rëyoon na si kanamu nit ñi, parce que liñ daan fayeeku kase jamono jooju, waaye jamono jooju la ngor bi gënoon a bëri, jamono jooju la fulla ak fayda bi gënoon a bëri ci làmb ji. Waaye yaakaar naa ne ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk di relève bi daal war nañ si mën a jàngatee lu bëree bëri bëri si ñi nga xamante ni tey ñoo fi génn nekkoon si njabootu làmb.
Boobu la ngor bi gënoon a bëri, comme ni nga ko waxee rek, bëri nañu ba bàyyi bëre, ku ci nekk ub sa njaboot di ko jàngal làmb, wala sa njaboot dem defi leneen, te mosuñoo ñaawoo. Mosoo dégg fuñ ne la ñaar ñi duñu wax, wala ñaar ñi depuis seen ay génération la ñu noonoo woon ba tey jii. Donc misaal la rek ci nouvelle génération bi fi nekk.
Misaal la si nouvelle génération bi si nekk, ñi jàngee si rek xam ne maanaam tey li fi ñuy def ñoom duñ ko def, parce que ñii tey nombre de combats yi ñu def tey, li ñu def ci làmb tey, muy Balla Gaye, muy keneen ak keneen, tey duñ ko def, donte moom laa mën a tudd moom muy doomam tey. Waaye yaakaar naa ne tey 36 médailles d'or yi nga xamante ni am na ko tey, dem participer Jeux olympiques, Balla Gaye mosul dem Jeux olympiques. Kon yaakaar naa ne loolu yëpp nekk na ay njàngat yoo xamante ni rek luñ ci war a mën a jàngatee la, Amina.
Luñ ci war a mën a jàngatee la. Ba tey ci nombre de combat yooyu nga wax, ci la ñuy duggee ci journalu Les Arènes. Tafa Gueye wax na ci nag, nee na tey jii bu sañoon Modou Lo ak Balla Gaye dañ koy romb, ndax nombre de combat yi nga xamante ni amoon nañ ko, lenn permettre leen ko woon nag lu dul cachet yi nga xamante ni moom lañ daan fayee ko, ay 300 000, ay 800 000, ay 1 million. Tey jii li leen dese ci arène bi matatul 10 ans, te bu fekkante ni chaque année benn combat la ñu bëgg a bëre, yaakaaruñu ne tey jii ñoom dinañu dem ba naan bëri nañu 50 combat.
Dañuy bëri sax di tëbal, des fois nga gis ku si bëri tëbal at. Loolu yëpp yaakaar naa ne bokk na ci li nga xamante ni moo di am moo leen di handicapé, di tamit di yéexal maanaam seen palmarès. Kon yaakaar naa ne ni ko Moustapha Gueye waxee rek, da nga daan gis ñuy bëri deux ba trois fois si saison bi. Li ko daan waral ak mooy maanaam tey lamb moo doon dox, donte léegi la jamono ji la lamb gën a bëri xaalis, waaye jamono ji la lamb gën a sooxe. Kon yaakaar naa ne loolu yëpp pour man problème d'organisation la.
Solution bi mu trouvé nag pour que ñoom ñu bokk ci ndaanaan yi bëri combat yi bëri mooy que ni chaque 4 mois, chaque 4 mois ñu daal di fa séenee am benn combat. Waaye du yomb, ndax kese yi nga xamante ne moom la ñuy laaj ay 100 millions, ay 90 millions, loolu moom gisul benn promoteur boo xamante ne mën na la koo tëggal trois fois ci année bi.
Promoteur bu ko mën sax doo ko def, parce que des fois tey boo tëggee yenn VIP, boo leen tëggalee fay leen yenn kase yi, Amina, bu ñëwee bëri doo am si ñoom satisfaction, soit mu nul wala soit ñu ñëw bëri fi ay quatre appuis ak yu demee noonu. Kon yaakaar na ne loolu des fois day jar nga jël espoir yi ak jeunes yi nga xamante ni tey boo leen bëree ñu gis si journée yu neex, mu dem tëgg leen ko, fay leen ay 20 millions ki 15 millions sax moo koy gën des fois.
En tout cas yéene bi mu ci am daal mooy kii nii di Balla Gaye ak Modou Lo dem ba roppi ko fépp fu mu tolloon. Waxuñu tolloog moom de, nañ ko roppi lépp loo xamante ni liggéey na ko tey jii ba turam daal di ko koy may. Ñaan na Yàlla Modou Lo ak Balla Gaye daal di koy dépassé.
Loolu yëpp liggéey lay laaj nag, liggéey boo xamante ni da nga si ànd ak staff, ànd ak seeg say mbokk, ànd ak seeg si nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk si sa alentour. Yaakaar naa ne ku si nekk tey am nga staff boo xamante ni tey ñu ngi sa ginnaaw di la jàppale, di la doole pour nga mën a def loolu noonu Moustapha Gueye namu ci yow.
Jàpp na ni moom kese yi impact la, waaye am na beneen impact bu ci nekkaat tamit, ndax dafa mel ni VIP yi bari wuñu noonu te ñoom doo ngay bëre seen biir.
Bari wuñu, ñoom doo ngay bëre seen biir. Kon war nañu mën a mayante chance ni Moustapha Gueye mi maye woon Balla Gaye chance tey, doon ko mayee ñeneen ak ñeneen chance. Kon jàpp na ne tey fi mu toll nii, ñii nii nga xamante ni bëri nañ ñaar ba ñetti yoon seen biir, tey waratuñu bëri seen biir. Kon nañ may boy chance pour relève bi mën a ñëw assurer li nga xamante ni tey mooy maanaam tey moom mooy ndono li fi mag ñi bàyyi.
Noonu li fi mag ñi bàyyi loo koy école de lutte nag bu Boy Niang 2, jamono ji gis nañu ñoo ngi ci 66% de réussite ginnaaw bu ñu amee 4 victoires ak ñaari défaites.
4 victoires, ñaari défaite, mu nekk nag taux boo xamante ni tey taux de réussite buñ nen ne 60% moom baax na, waaye nag li fa bëree dafa néew lool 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 lool. Ni ma ko waxee rek, 4 victoires, 2 défaites, kon daaw ça veut dire que 6 personnes ñoo bëri si écurie ba, te écurie ba tey boo fa limee tey di nga fa dénombré lu mot 50 mbër. Kon ni ma koy waxee rek, nañuy prôné jeunes yi di bëri, nañuy prôné boy yi nga xamante ni ñoo ne si écurie sonn loolu di bëri.
Ñuy bëree ba tey ci li nga xamante ni moom moo xew di génn ak àdduna bu Double Less. Journalu Les Arènes la mu ci fësal mooy que ni autorité sportive yi, politique, religieuse, ñëpp daal di dañ fay teew rendre hommage ci këram gu mujj kii nii di Double Less.
Rendre hommage ci këram gu mujj kii nii di Double Less, nekkoon champion ndaanaan Amina Ndiaye, def lu ne ci làmb tey, def ci parcours, def ci tamit liggéey bu am solo solo solo, parce que vraiment ni ma ko waxee rek, nekk na ci làmb ji ba niñ ko ci génne, mosuñ ko dégg su lu ñaaw, mosuñ ko see fekk, mosuñ ko see maanaam tey tam. Kon loolu yaakaar yëpp lépp yaakaar na ne maanaam tey ab cant rek loo xamante ni tey ay doomam war nañ ko sant, parce que ni ma koy waxee rek, am sa waajur mu dund nga ñëw fekk ko te maanaam fekkoo ci moom benn kàkk wala fekkoo ci moom lu ñu lay xasee, ab cant la. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, yeesal yërmande si kaw. Moo tax nag autorité yi nga xamante ni tey ñoo ne si réew mi, muy maanaam tey ñi këru diine yi, ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu politique, rawatina tey wàllu sport, tey ñoom ñëpp vraiment dem nañ rendre ko hommage, ñaanal ko.
Di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, te njaboot yu mu fi bàyyi ñu nekkoon ci ay tànkam di Balla Gaye ak Sa Thiès, yal na yéen bi oyof seen kaw ba ñu mën a sut seen papa fan, waaye tamit def lépp loo xamante ne rek suñ seen papa bëggoon na koo def te suñu borom àggalewu ko woon.
Waaw, Yàlla may leen tamit xolu muñ, ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne àdduna moom moo demee noonu rek. Ñàkk waajur moom, Amina, dafa métti, dafa métti lool lool lool. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande si kawam, yàggal sarax si seen loxo, Amina.
Amin yaare bi jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Waaw, maa ngi lay bëgg nag di profité rek di souhaiter un joyeux anniversaire sama bro Bilal ah Thiaré depuis Espagne, sama cool bro, di ko ñaanal rek gudd fan, wér gu yaram, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Sama waala tey day anniversaire.
Espagnol yi nan la ñuy waxee happy birthday?
Xaw ma sax, man na nga gis ni espagnol.
Na la ko vocal ñu woyal ko ko après dugal ko ci revue de presse.
Waaw, kon na ko vocal rek. Di bëgg Serigne Ndiour doom day oso ah, bëgg gaa yëpp rek, ku su mel ni El Hadj Ndiaye borom dia, gaa yëpp maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di ñu wax ñëpp rendez-vous bu suba ak jàmm, incha Allah.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.